Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soxna yi, di siyaare sëriñ si, di nuyu ilimaan yi, di nuyu soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, soppee Almisbaax yi ñu xam ñuy jokkoo ak ñun, ñuy bàyyi xel Almisbaax te mësuñoo jokkoo ak ñun jokkoog nii, waaye ñi ngi jokkoo ci ruu, ñi ngi yëgante. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax baax baax, kulim juum, di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo génn àdduna, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen. Ñi nga xamante ne ñoo tawat, yal na Yàlla defal leen saafara, yal na Yàlla may leen wér. Wa ida maritu fa huwa yasfini. Ñi nga xam ne ñoo amee aajo, yal na Yàlla faj aajo yépp, ndax léeg-léeg nit am aajo yoo xamante ne boppam dana tëju lool, waaye Borom bi subhaanahu wa taala mooy jeexal njàqare yi, fu mu ko mën a jaarale rek moo ko fa jaarale ba njàqare yi teggeeku. Yal na leen ko teggil, yal nañu ko teggil. Ñoo ngi bég lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi, soññee yi, rafetlu yi, ndax bég gi ngeen ciy bég soññee lañ koy jàppe. Ñoo ngi ciy bég bu baax, di jégalu bu baax a baax ñi nga xam ne léeg-léeg ñu wooñu te duñ ñu jot, wala ñu envoyé ñu message te duñ ci àggagun ci ak liir, waaye ñoo ngi leen di bàyyi xel, di leen wuyu bu baax a baax te di leen bàyyee suñu bopp, ñu ànd bàyyee suñu bopp Borom bi subhaanahu wa taala. Démb dama ubbi waxtaan wi laataa may ñëw ci wàllu jéggulu Borom bi subhaanahu wa taala, te mooy istixfaar ak yi ci aju. Ma ñëw ci fàttalee gu doon nuroo ku waaraate, ndax day mel ne waxtaan yi léeg-léeg day am loo xam ne mën naa doon am njàngale, mën naa doon am njàngale. Moom la ñuy jéem a indi ci fajari samedi yeeg yu demee noonu, di waxtaane julleeg saraxeeg yi ci aju. Léeg-léeg mu tudd aw waxtaan nga xam ne dañuy waxtaane ay yëf rek yu xew, di ci joxe ay xalaat ak di ci jéem a laaxente biir. Waaye léeg-léeg waxtaan wi tudd nag aw waaraate, te mooy nag xuppe, nga xam ne day jaadu ci ñun. Léeg-léeg nit ki daa war a tiit. Mag ñi daan nañ jekki-jekki dem ci armeel ya, fàttaliku ji dee ak xool ñu fa tëdd, mu wóor la ne bis dana ñëw nga tëdd fii. Alxuraan ñaar yooyu moo ci nekk, basiran wa nashira.
Borom bi nee na waaraatee ci nekk, xuppee ci nekk, tiitalaatee ci nekk, waaye bégle moo ci nekk. Xaafiri zanbi wa qaabili tawbi, waaye nag shadidul iqaab. Borom bi subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy baalekatu bàkkaar yi, mooy ki nga xam ne mooy nangu tuub yi, waaye mooy ki nga xam ne nag moo yor mbugal mu tarma. Yal nañu ci mucc. Su ko defee waxtaane yu mel noonu day baax, ndax day tax ñu mën a dellu si. Léeg-léeg ñu nekk ci àdduna, àdduna mën naa jàpp nit ki ba mu taañaañal, nga xam ne day mujj yàgg, day ñàkk lépp, day ñàkk royukaay, day ñàkk lum teg ci kanamam, nga xam ne dootu amati modèle, dootu amati repère, dootu amati dara lu muy géndeekoo. Waaye bu xoolee day xam ne àdduna du dara, àdduna dafa ñàkk solo, àdduna dafa ñàkk solo. Boo koy xool ba mu yàgg rek nga xam ne àdduna du tus. Ndax waa ji doon góorgóorlu defar këram ba mu rafet, wut lal yu rafet, wut salon yu rafet, maanaam defar lépp ba mu baax. Bis day ñëw ñu tëral ko ci aw dénk. Aw dénk laa la wax de, dénk woo xam ne bu doon dund ku ko ne toog ci day wut dara lal ko door cee toog, wala ñàkk pexe tax mu ciy toog. Tey ci lañ koy tëral moom kilifa gi, ci lañ koy tëral moom ak lu màgg-màgg. Léeg-léeg ci lañ koy tëral moom maître bi, maître Xaasim Touré, yal na ko yàlla yërëm. Kenn ku ne jàpp ci wet, ñuy jëm ak moom fa dëkk ba yem. Waaw, jëm ak moom ca gannaaw kër ya. Duñ ne këram gi moo ko defar, kër gi dafa rafet, nañ ko denc ci saal bi wala nañ ko denc ci néegam bi. Déedéet, boo moytuwul sax bu dee sukuraat, booy sukuraat dañ lay wàccee sa chambre à coucher bi, parce que lal bi bëgguñu nga faatu ci. Àdduna da koo soxla. Yow moom àdduna soxlaatu la, da ngay dem. Waaye àdduna nag daa soxla sa lal bi, daa bëgg nga wàcc ko, ndax ñun dañoo ragal dee. Te léegi tey ñu ne ci lal bi ci la wàcc, ci la génne àdduna, ñuy seexlu lal bi di ko ragal. Moo tax boo moytuwul ñu ne nañ ko tëral ci suuf, ndax ci lay gën a amee yërmande. Ñuy wax rek tëral ci suuf ak tëral ci kaw a ci yem. Àdduna doyalagul rek ci ay bagaasam tàmbali koo nangu ndànk-ndànk. Ndax àdduna moom bi ngay ñëw da ngaa indiwul dara, bi ngay ñëw da ngaa indiwul dara. Nit nga koo xam ne bi nga ñëwee indaale woo ay yére, indaale woo mbaxana, indaale woo tubay, indaale woo dàll. Noonu yi nga ñëwee, noonu yi nga ñëwee. Bi ngay ñëw indaale woo alal, indaale woo kër, indaale woo oto. Boo waree faatu it àdduna danaan la nag ah attention, bi ngay ñëw indaale woo ko woon, kon nag mënoo koo yóbbu, mënoo koo yóbbu, yow demal sek dem rek. Moo tax liir bi buy ganee àdduna nee nañ day ngëpp loxo yi, day ngëpp ay loxoom, loxo yi da koy fermer ngëpp ko. Ki faatu day tàllal ay loxoom, maanaam bi muy ngëpp loxo yi mooy maa ngi nii ngëpp samay loxo, mooy indiwuma fi dara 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 dara, loxo yu ngëbu laa yor. Buy faatu it day tàllal ay loxoom, mooy maa ngi nii yoratuma dara, duma yóbbaale dara. Allahu akbar. Nga xam ne àdduna lépp lay nangu. Boo fi yàggee te faatoo goo sax, àdduna dafa soof, day tàmbalee nangu yim la joxoon. Léeg-léeg mu nangu tànk yi, nga xam ne boo masaana jóg di waaxu, diggante bu gàtt mën nga fee dox lu sori. Amoo problème mu yéeg ci ay escalier, amoo problème mu toogaayu suuf, amoo problème mu nas pusa ak xool lu sori wala liir say message wala jàng sab téere, amoo problème mu sàqami ak ndawal, amoo problème mu déglu dara. Waaye boo fi yàggee tuuti àdduna ne la xaaral ma nangu samay bagage man, waaw, xaaral ma nangu samay bagage. Nga xam ne day mu yàgg nit dana wax dara doo ko dégg, dana mujj yàgg sa waaxu meeg sa dox bu dëgër bi nga amoon tey ngay ñot ñoti booy jóg di jàppandu, boo doxee tuuti tàmbulee appaat, àdduna tàmbulee nangu yam la joxoon, moo tàmbulee nangu yam la joxoon. Bis bu borom bi subhaanahu wa taala yebalee malaakal mawti ba mu ñëw jël roogi ci yow nag, àdduna nag moom tàqalikoo na ak yow, àdduna tàqalikoo na ak yow ba set wecc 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 wecc. Tey lay tàqalikoo ak yow, ma wax la ko, tey lay tàqalikoo ak yow. Nga xam ne dañuy mujj sax saraxu ko ne ko àdduna yërëm ko nag, ndax itam nañ ko suturaal, kii lu ne defante na ko ak yow. Buñ ko bàyyi mu rafle noonu, ñu door ne nañ ko jox kon 7 mètre percal, 7 mètre percal, nga xamante ne bu doon ci ndimo yi gën a li gën a yomb lay doon, maanaam tissu bi gën a yomb lay doon. 350 la mètre bi di jar.
Léeg-léeg ñu ne la perkaal bu am qualité bi mooy jar 100 wala mooy jar 1000 francs, gën ngaa seer, moom lañ lay sànge. Sa col gu luxe gi, costume yu seer yi, mbasin yi, sa tiise yi nga daan sol, sa civilisé gi, sa parfum de classe yi, montre yu seer ya, lonet ya, yépp tey àdduna nee na dama koo soxla. Yow demal sa dem rek te bàyyi ko fi, ndax lii pour ñuy dund la, du pour ñi faatu. Pour ñuy dund la, du pour ñuy faatu. Bu ko defee nit ki ñu lëmase ko perkaal ba. Buñ koy xeeñal parfum sax dañ naan nañ wuti, nga xam ne parfum yaa ngay jaay ci buntu armeel ya. Boo ñëwee indi ab néew, léeg-léeg ñu ne la maanaam càngaay li ak parfum bi ak tableau bi ñu samp ci bopp bi 2000 la, 2000. Nga xam ne 2000 tey waa ji dana ci am lu mu sol, am ci parfum bu mu xeeñoo. Kër gi moom amul problème, duñ ko ko jaay. Ki ko gasal sax te mooy ki ko tabaxal, dañ koy yelwaanal rek jox ko ko, daal la fay tëral nag, nga tëdd fa di xaar yowmal xiyaam. Allahu akbar, allahu akbar. Àdduna noonu lay nangoo yim la joxoon. Nit ñi ànd ak yow, ndax ñoom mënuñoo dëppe noonu, danañ ànd ak yow ab diir, waaye ànd bi soriwul. Ànd bi mooy jang-jangee la yóbbu dem robi dongu. Diw la ñu xaar, diw la ñu xaar ba kooko ñëw, du tax mu ne nañ ko bàyyi ci kër gi, du tax mu wax dara. La muy wax mooy ay ca bokk, nañ ko gaaw denc. Buñ la nee diw faatu na rek, li ngay njëkk a laaj mooy kañ lañ koy rob, mooy kañ lañ koy génnee ci suñ biir, kañ la ñuy gën a tàqalikoog moom ba duñ gis jëmmam. Loolu lay tekki. Alxuraan sax ne gaaw leen ci, summa amaatahu fa aqbara. Waaw, ku faatu moom ca saasa rek nañ ko daal di dem denc. Allahu akbar. Denc la olof di wax, waaye mooy dem suuli ko, dem suuli ko, gas pax mu xóot moo xam ne buñ ci dugaloon nit te suuluñ ko sax génnam jafe, ñu laxas ko, tëral ko. Léeg-léeg ñu ne ñu ngegenaayal ko ba bopp bi yëkkati ko, taf ko ba mu tafu, ñu tàmbalee wàccee suuf si ci kawam, di wàccee suuf si ci kawam, wàccee suuf si ci kawam ba pax mi fees, ñu jal ko, daal di dëpp. Ñun nit moom yem nañ foofu la ñu yem. Àdduna nangu woon na lim am, bàyyee ñu ko ñun ñii say mbokk, ñun tam foofu la ñuy yem tey, foofu la ñuy yem tey, daal di dëpp. Lenn rek la fa nit ki di desal ci tëraay boobu, mooy ay jëfam. Waxoon naa la ko démb, mooy ay jëfam. Moo tax booy jëf na nga góorgóorlu ci jëf-jëf yu baax, waaye na nga góorgóorlu di waajal tëraay boobu nga xamante ne du jaas, du jaas. Waaw, moom faatu ci nii wala faatu ca nee, waaye faatu mënta ñàkk. Waaw, wa man lam yamut bi sayfi maata bi xayrihi. Waaw, tafaraqatil asbaabu wal mawtu waaxidun. Waaw, ku jaasi reyut itam da nga dee. Waaw, sabab yi reyee ñoo wuute, waaye dee moom genn képp la. Yal nañ ci Yàlla defal tawféexi, buy ñëw fekk ñu ci ngërëmam, buy ñëw fekk ñu ci lu ko neex. Buñ ñu robee ba won ñu ginnaaw, yal na alxuraan doon suñ wéttal. Kon nañ ko wéttalikoo fii ci àdduna, defal alxuraan muy sa wéttal fii ci àdduna, def ko ko, ndax buñ la wonee ginnaaw mu mën a bokk ci yi lay wéttali. Bu malaayika yi ñëwee di laaj, yal nañu borom bi dëgëral suñu làmmiñ bañ mën a tontu tontu yu jub. Kon nañ teel a jàng ak njub fii, tey jàng téere borom bi subhaanahu wa taala. Àdduna baaxut. Borom bi nee na ci wàllu njéggal gi ma doon waxtaane ci aaye ji ma ciy mujj indi, Yàlla nee na xam leen ne dunduk àdduna gi am fo dong la, am fola ak xumbaay, ab tiitaru rek la, ëpp lente ci seeni diggante dong la, ay alal ak i doom. Yàlla misaal na ko ñaari misaal. Annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasuru fil amwaali wal awlaad. Yàlla nee na looloy dunduk àdduna gi, am fo lu fa mi xumb-xumb day tas. Maanaam tey bu làmbo amoon nga gis stade bi day fees dell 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 dell. Buñ la wonee image yi, Bekaay Mbay di reporté wala tonto Xaadim Sàmb, mbooloo mi fees dell, ñii sañse, ñii toog sees yi, taal làmp yi, affaire yi day rafet. Nga ah, stade bi rafet na, stade bi fees na de, mu xumb lool. Waaye gis nga buñ demee ba 19h30 jot, mbër may daanu daanu, làmb ja tas, ñu fallaxoo. 10 minutes après boo xoolee stade bi da nga naan xanaa du fii moo feesoon dell. Ay xotti mbuus ngay gis, ay xotti kanet ngay gis, ay këyiti journal ngay gis, billet bi waa ji daggoon 10 000 francs, billet ba ngay gis muy naaw jëm ca mbalit ma.
Ñëpp fallaxoo, ku ne dem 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 ñibbi. Yàlla nee na àdduna noonu la mel. Àdduna moo ndajem foñooyam. Waaw, àdduna ak ndajem foñooyam. Daa xumb nii rek, daa xumb nii, ñu ne ci jaagar jaagar yi, waaw, solu dem ñëw, dem xëy liggéey, waaw, damaa demoon voyage, sama conteneur bi day waaj a génn, damay def nangam rek rek, ne ci rek, di daw rek, di daw rek. Waaye yàlla nee na tell tell jooju yëpp, xam leen ne àdduna moom moo ko fooyam rek, day jeex. Ki muus nag mooy ki waajal bu dund googu jeexee, dund gay ñëw ca gannaawam te du jeex. Ci gii lañ koy waajale. Dund gi ñëw ci ginnaawam te du jeex, ci dund gi lañ koy waajale. Suñ boroom subhaanahu wa taala nee na àdduna noonu la mel. Ba muy jeexal nag mu wax wa maxfiratun min allahi wa ridwanun wamal xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Yàlla nee na dunduk àdduna du dara lu dul ay wor, ay wor yàggul dara. Àdduna wor na ku ne, wor na ku ne. Moo tax woykat ba ne ko woon, njëkk a wor àddunaay sa ndam bala laa wor, njëkk koo wor murus ba dee di sa tiitër. Sëñ Musaa Ka wala sëñ Bay Jaxate, njëkk a wor àdduna mooy sa ndam bala mu laa wor, njëkk koo wor murus ba dee di sa tiitër. Wor na ñoo xam ne ñoo la ëpp kàttan, ëpp lay may, te seeni mbir ëpp say mbir. Wor na baadoola, wor na buur, wori kàngam. Waaw, àdduna wor na ñëpp. Loolu mooy ku ko foogewut ku ne bis ñëw na nga faatu deegu bette goo xam ne boo moytuwul am na koo joxoon rendez-vous semaine bii di ñëw, dootu leen daje ci àdduna, maa la ko wax. Dee ko dab. Kon jéggalu borom bi subhaanahu wa taala yal nañ ko am. Ci wàllu istixfaar, ci aaya yi bi ma ci noppee war a ñëw ci ahadis yi. Ahadis bi may njëkk a indi, imaam Abi Hurayrata radiyallahu anhu moo ko indi. Boo demee ca Saxiixul Buxaari danga ko fa fekk. Am na riwaaye bu ñëw ca Saxiixul Muslim. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen bu ñëwee ci ab lalam, bu ñëwee ci ab lalam bay bëgg a tëdd, bay bëgg a tëdd, na jàng ñaan gi, na jàng ñaan gi: bismika rabbi wadaxtu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faxfir laha wa in arsaltaha faxfasha bima taxfadu bihi ibadaka saalihin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñëw di bëgg a tëdd guddi jot nga waaj. Moo tax ab tëdd dañ koy waajal. Doo ne ci téléphone bi, ne ci télé bi, ne ci di nga maanaam yoo xam ne amut solo ba nelaw ñëw rek nga ne këndëng. Déedéet, nelaw dafa sérieux, dafa sérieux, ndax bari na ñoo xam ne dañoo nelawoon biig, yeewu wuñ tey ci fajar, yeewu wuñ. Yow gannaaw dangaa dem di nelaw dugg ci tukki boo xam ne deegu ndaw la, war ngaa waaj nag, ndax xamoo loo fay fekk. Moo tax mu ne na jàng ñaan gi, na wax ne maa ngi tëdd ci sama turu borom, ci sama turu borom, bismika rabbi wada'tu janbi. Waaw, ci sama turu borom ci laay tëdde, ci laay yëkkatikoo itam, wa bika arfa'uhu. Daal di wax wax ju daw yaram nag, wax ju daw yaram. Nga wax sa borom ne ko yàlla, sama bakkan bi, sama bakkan bi, sama ruu gi, su fekkee téye nga ko, delloo si waatoo ko, maa ngi nii di waaj a nelaw, mu mel ne sama ruu day dem, bu la neexee du ñëwaat, waaye bu la soobee ba nga téye ko, nga xam ne damaa fay jaare faatu ci guddi gi, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, maa ngi lay ñaan nga suturaal ma. Faxfir laha. Allahu akbar. Bi ngay tëdd lool ngay wax yàlla. Kon loo war a tëddaale? Ndax war ngaa tëddaale yéene mooy yàlla bu suba? Xam nga kii wax loolu moom war naa am fullay régler boppam balaa tëdd, ndax xamoo da nga yeewoom déet, xamoo da nga yeewoom déet. Rafetal njort te ñaan borom bi mu boole la ci ñi war a xëy suba ak ginnaaw suba, waaye bàyyil xel ne ci sañ-sañam bu ko neexee mu téye la ba doo bokk ci ñiy xëy suba. Mu ne ko nag bu fekkee téye nga sama ruu gi, maa ngi lay ñaan nga yërëm ko. Waaw, maa ngi lay ñaan nga yërëm ko, maa ngi lay ñaan nga suturaal ko. Wa in arsaltaha, su fekkee delloosi nga ma ko, def nga ma ma yeewu nii mu ñu mayee ñu yeewu, yal na ñu may ñu yendoo noonu ci jàmm.
Nee na ko bu boobaa maa ngi lay ñaan nga wattu ko. Waaw, nga wattu ko, nga sàmm ma. Maa ngi lay ñaan nga sàmm ko ni nga sàmmee sa jaam ñu baax ña. Jaam ñu baax ña mooy al anbiya wa rusul, yonent ya ak ña góorgóorlu xenju seenum ngir ba bokk ci ibadallahi saalihin. Nee na ko bu fekkee delloosi nga sama ruu, maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko, maa ngi lay ñaan nga sàmm ko ni nga sàmme woon gaa yu baax yi. Ak ñaan la goo xam ne ñaanu njëggal la, waaye ñaanu kuy tëdd la. Dangay wax bismika, bismika rabbi wadaxtu janbi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi faxfir laha wa in arsaltaha faxfasha bima taxfazu bihi ibaadaka saalixiin. Yàlla, maa ngi tëdd ci saw tur, maa ngi lay ñaan nga yëkkati ma ci saw tur. Sama ruugi bu dee téye nga ko, maa ngi lay ñaan nga yërëm ko, maa ngi lay ñaan nga jéggal ko. Yàlla, boo ku ma ko delloowaatee, maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko ni nga sàmmee sa jaam ñu baax ña. Looloy ñaan gi. Ma waxaat la ko benn yoon, xam naa jéem koo defati ab audio, jéem leen koo jox sama kemtalaayal kattan. Léeg-léeg ma ne damay wax rek bàyyi noonu, ndax léeg-léeg ñu sikk la nga wax dara ne nañ ma envoyé audio, bu ko defee danaa ko envoyé. Yàlla xam na ne da nga envoyé sa kemtalaayal kattan, boo muy tuut nga toog ci bisub lëmm, waaye du tee rek mu am fu baree bare bari ñoo xam ne seeni message àggoo ca. Léeg-léeg ñu bind la mbind mu ñagas, wala ñu wax kàddu yoo xamante ne du ko taxa jub lool. Donte nag jàppaluñ ci kenn dara, ñoo ngi jéggal ñëpp te ñaan borom bi mu jéggal ñu ne xam nañ ne xiir doo nga tax, ndax bu du woon li ñuy wax ni yitteel leen du ngeen am soxla ci suñuy jëmm wala suñuy wax. Waaye daanu moo dajut suuf, rawatina nag kuy jéem ak a def rek effort yi boppam, te ci jamono ji muy def loolu mi ngi am yu baree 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 bare yoo xamante ne ci lay mën a lijjantee ji lum dundalee njabootam, te mën naa am loolu gàllankoor ko, waaye danañ ko jéemati suñ kemtalaayal kattan. Kon man ngeen a jël seen bic, mën nañoo defar suñuy enregistreur, ñu waaj ma baamuwaat ko baamu benn bennal, ma baamuwaat ko baamu benn bennal. Buñ noppee itam bu ñu jokkoo ci sama numéro 77 439 04 07, xëy na wuyu appel bi mën naa jafe ndax bu ñëpp wooteendoo, waaye boo bindee message bu gàtt ci WhatsApp bi, buñ ko gisee te téléphone bi nekk suñ loxo rek ca saasa dañuy daal di mën a jël audio bi yónnee la ko. Loolu mooy li gën a ànd ak gaawtu. Bismillah. Kon ñu waajal ko jël ko. Soxna Aram Silla, soxna Ana Ja ak soxna Ana Njaay, maa ngi koy nuyu. Bismika, bismika rabbi, bismika rabbi, bind nga ko. Bismika rabbi wadaxtu janbi, wa daxtu janbi, wa bika arfa'uhu, arfa'uhu. In amsakta, in amsakta, in amsakta nafsi, nafsi, faxfir laha, faxfir laha, wa in arsaltaha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu, bima tahfazu, bima tahfazu bihi ibadaka, ibadaka Saalixiin, saalixiin. Ñaan ngaa ngi noonu, ma baamu ko, nga xool li nga bind, ñu daal di yëkkati jotaay bi. Bismika rabbi wadaxtu janbi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi faxfir laha, wa in arsaltaha fahfazha bima ta'fazu bihi ibadaka saalihin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku dem bay tëdd, ñaan gii nanga ko boole ci say ñaan. Am na yeneen yoo jàngoon ak yoo xam, waaye boole ci ñaan gii. Maa ngi woon ci istixfaar, ci xadis yi nga xam ne daa ñëw di ko jàngale. Ci biir xadis bi danga ciy gis mu ne su fekkee téye nga sama ruu gi, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, nga suturaal ma, mooy faxfir laha, allahuma ixfir lana. Ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax mboolem ñuy topp Almisbaax ci biir réew mi, jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñuy topp bitim réew. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan ko mu boole ñu defal kendalu jàmm. Jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.